الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 332, muy numéro 333, 32 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def bokk ci xarit borom bi tabaraka wa taala. Jotoon nañoo jël nag ay waxtaan yu bare bare bari jagleel ko jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko jàngat ay jikko, jikko par jikko. Loola bind yañ ca jot a jagleel bañ ko duggee léegi xaw naa yàgg, kon am nañ ca bind yu bare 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 bare. Loolu lépp la taxoon ñu yàgg ca taxaw ca taxawaayu yàgg yooya, moo di ne mbir mi muy doon xaritu borom tabaraka wa taala du lu nit di woote woo rek ak lu nit naan dama koo bëgg rek, waaye nag ay mbir la yoo xam ne yii ay jikko la yu nit ki jikkoo, yii ay jaamu Yàlla la yoo xam ne nit ki da koy melo, da koy def, ay taxawaay yoo xam ne nit ki da ko war a taxawe. Bu ko defee borom bi tabaraka wa taala daat ko ci gërëm, waaye nag du ay mébét kese. Kon ku taxaw naan dama koo bëgg a doon rek, dama koo bëgg a doon, te defoo sabab yi moom doo ko doon. Waaye ki nga xam ne nag bëgg na ko, daal di jóg nag di jëf sabab ya, waxuñ ko danga ko doon de, ndax mbir la moo xam ne borom bee koy baaxe ku ko soob, borom bi moom moo koy nangul ku ko soob. Maanaam mbir la moo ko woo. Yow kat dangaa woo borom bi ne ko man kat dama laa bëgg, bëgg nga bëgg ma, bëggeel gi sax nag dama la bëgg dëgg dëggi bëgg, bëgg nañ nga bëgg ma dëgg dëggi bëgg, maanaam nga xam ne danga may boole ca jaam ya nga xam ne da ngay xaritoog ñoom, mooy dëgg leen a bëgg lool, jegeel leen, nga xam ne ñooñe moom buñ la ñaanee nga may leen, buñ la musloo nga muslu leen. Mooy la xadis ba doon wax naan wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih, ba xadis ba jeex. Kon gis nga da ngay def ay naafila, naafila yooyu mooy mbir yi da nga ciy kursu yi Yàlla yoonal yépp ba Yàlla bëgg la nag. Bëgg spécial gi nag bu la ko bëggee mooy nga bokk nag ci ñi jege borom bi tabaraka wa taala, ñi nga xam ne borom bi day kontaan ci seen mbir, borom bi da leen di jàppaleel boppam jàppaleeg spécial. Ñooñu moom la ñuy tudde awliyaullah.
Mooy ñi nga xam ne ñooy péete Yàlla yi ko gën a jege, ñi nga xam ne dañoo am mbëggeel ak Yàlla ga gën a xóot nag. Ñooña it nag ay garaat lañ ca nag di gën a dem, ay garaat yu gën a bari lañ. Kon looloo waraloon ñu taxaw ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàngat ko, ngir mën a mel ne moom. Léegi nag ñu ñëwaat ci beneen domaine ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàngataat ko, ndax kat li ñu bëgg nii, base bi fiñ koy jaare, yoon wi, autoroute ba fa jëm mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul weneen yoon. Xaritoog Yàlla, mbëggeelug Yàlla la ñuy wut mooy topp sunna, topp yonent bi. Loolu doo ngay wax ci. Kon sunna moomu la ñuy jéem a xool rek nu ñuy def ba leeral ko nit ñi, maanaam li yonent bi nekkoon, luñ ci gën a nekk rek di gën a am mbëggeelug Yàlla, luñ ko gën a sori di gën a am maanaam merom borom bi tabaraka wa taala. Kon wax ji lum gudd lum gàtt loolu dong la, mooy topp sunna, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy liy jox nit ki mbëggeelug Yàlla. Weneen yoon woo nit mën a jaar ba am mbëggeelug Yàlla wudul woowu amul. Lépp li Yàlla bëgg mi ngi ci sunna. Buñ toppee sunna rek dañ ko danañ ci aw. Kon dañuy jàngataat beneen domaine nag ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ay tudd yàllaam. Ay tudd yàllaam jotoon nañoo jagleel ay bind yu baree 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 bari tudd Yàlla, waaye bind yooya ma nga aju woon ca ngëneelal tudd Yàlla. Ngëneelal tudd Yàlla, maanaam kii tudd Yàlla ngëneel yu rëy yi nga xam ne mën na ko cee am, tuyaaba yu rëy yam ca mën a am, ak tudd Yàlla ndaka lay joxe nit ki xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Fii nag li taxaat ñu del siwaat ci dafay mel ne la ma waxoon ca ba ñuy jàngat jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga la ko jiitu woon, jàngatoon nañ jikko yi ci boppam, jàngatoon nañ masalan jikkoob jéggale, jàngat jikkoob nangam, waaye booba yépp dañ doon wax jikko bu ci ne la ca wàcc ci ay ngëneel. Léegi nag ñu ñëwaat nag ci pratique bi nag, ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaka la ko doon defe, jikko sàngam ndaka la ko doon defe, jikko sàngam ndaka la ko doon defe. Lii noonu la waat. Kon bañ jàngee ca ay bind yu ca ay waxtaan yu bari ngëneelal askar yi, maanaam kuy tudd Yàlla lan ngay am, ñu ñëwaat nag ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaka la doon pratiquer tudd Yàlla yooyu, ndaka la ko doon jëfe ci bu xëyee, lan moo doonoon programme am ci tudd Yàlla. Masalan bu daan xëy ci suba gi lan lay def, yan tudd Yàlla la daan tudd Yàlla foofu. Bu daan julli ba pare yan tudd Yàlla lay def foofu. Bu daan bëgg a nelaw la yan tudd Yàlla lay def foofu. Bu daan génn ci këram yan tudd Yàlla lay def foofu. Bu daan dem ca marché ba, bu daan dem ca jàkka ja, bu daan sol yéreem, bu daan dugg war ci waruwaay, maanaam xaal bu mënaan toll, bu daan tiit wala mu nekk ci njàqare, bu daan taw, bu daan guerre, lan lay def, lan lay tuddee Yàlla ci waxtu wu mënaan toll, yan tudd Yàlla la daan def. Kon lii ñuy jàng ni pratique la ci lañ daan jàng ca askar ya. Loolu nag ki bëgg door xaritu borom bi tabaraka wa taala, ki bëgg am mbëggeelu Yàlla dëgg dëgg, day fonk askar yooyu. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay roy ci ay askar, waxtu wu ne muy jéem a xam yan askar la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, moom it mu koy jéem a def kem kàttanam. Waxtu wu ne rek kem kàttanam muy jéem a xeeñtu di jàng wii waxtu wan ban ñaan la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan, bi béréb ban ñaan la fi yonent bi doon ñaan, xaal bii ma toll ban ñaan la ci yonent bi doon ñaan. Bu ko defee moom it mu di ko def. Loola mooy waral nag mu dem nag ba dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mboolem waxtu yépp ci nam doon tudd Yàlla. Loola dëppoo googee, dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy indi mbëggeelug Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, nee na bu ngeen ne da ngeen a bëgg Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Loolu mooy moom yonent bi, yuhibbukumullah, loolu bu ngeen ko defee rek Yàlla bëgg leen ba pare, wa yaxfir lakum zunubakum, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Kon nooy def ba doon xaritu Yàlla? Mooy kon nu ñuy def ba dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay askaaram, ba nga xam ne Fu yonent bi daan def zikr rek, ñu xam zikr bu mu fa daan def, ñu daal koy def. Bu doon bu julli nañ fajar ba pare, waaye yonent bi yan ñaan la daan def foofu, ñu def ko. Julli nañ tàkkusaan ba pare, yan ñaan la daan def foofu, ñu def ko. Wàccuwaay bu ne rek ak place bu ne rek ak xaal bu ne rek, ñu jàngat ko ba xam lan la fi doon def, ñu def ko. Loolu it dafa am beneen njariñ bu ci am, moo di ne wàllum azkar foofu fi la bidaa yi gën a bare. Bidaa yi mooy yi ñu sos ci diine ji te bokku ci. Ci wàllum azkar la gën a bare. La fa nekk ci ay bidaa, ma ne la xajul ci ay bato, ndax bari gu ñu bari, bari gu ñu bari. Ci noddu kese, noddu rek laa wax de. Cheikh Bakr Abu Zayd ci téeréem boo xam ne mi ngi ko tudde Tasxiixu Du'a, bi mu agsee ci noddu kese, wax na fa ne lañ fa dolli ci ay mbir yoo xam ne nit ñee ko ci dolli ay bidaa ci nodd gi rek ëpp na 100. Wala loolu bu dee nodd dong 100 bidaa dolli nañ ko fa, te sax moom mooy yamu xam, mooy ya nekk ci téere ya. Waaye bu doon ne daa dugg ci réew yi, réew mu ne mu dugg fa xool yañ dolli ca mbir ya, dana ëpp loola. Kon loolu moo lay wan ne ndekk bidaa yi kat ci buntu askar yi moom dafa bari. Ku jóg rek daal di fent benn boole ci waxtu sàngam nañ fay def nangam, nañ koy def nangami yoon. Askar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wutalu ko waxtu, wutalu ko palaas, wutalu ko xaal, yooya moom nit ke na koy def rek, te bu mu ko wutal waxtu wala palaas wala dara, nay def rek muy dem. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar, acu nay dem rek. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nay dem rek. Istighfar nay dem rek, comme yu mel noonu. La ilaha illallah del wax rek, nay bari, nay bari rek. Nu mu gën a baree yooyu dañ naan nu mu gën a baree rek moo gën. Dafa am nag ay azkar yoo xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo wutal waxtu, nga xam ne daa am waxtu wu mu ko daan def, yooyu nañ koy def ca waxtu wa. Am yoo xam ne daf ko wutal lim, yooya lim booba daa bokk ci jaamu Yàlla ga, nañ koy def ci lim booba. Am yoo xam ne xaal la, mooy ay tolluwaay la, yooyu it loola ci jaamu Yàlla la bokk. Baabu buntu bi daana foofu mooy lan? Mooy ñu jël yeneeni askar di ko wutal waxtu, wala di ko wutal lim, wala di ko wutal xaal, te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaluñu ko. Loolu day daal di dugg ci bidaa. Masa nga daal di jël ab zikr boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wutalu ko lim, yow nga wutal ko lim ne nangami fois lañ koy def ci bis bi. Kan moo la wax ne nangami fois? Loolu noonu wutal lim googu noonu ak yoonal la, sharia la. Sharia nag Yàlla dong moo ko sañ a teg, yonent bi jottali ñu ko. Kon kenn sañ koo teg. La ngay wutal lim nag ne lim sàngam lañ koy def, lim boobu nga ko wutal noonu, kan moo ci joxe ndigal? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku ci sos dara lu ci bokkul dañ la koy delloo. Te waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp koo xam ne jëf nga mbir moo xam ne amoo ci sama ndigal, dañ la koy delloo. Kon nañuy moytu ci azkar yi ñuy jël ay azkar yoo xam ne dañ koy wutal waxtu, wala di ko wutal lim, wala di ko wutali place, wala yu mel noonu, te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaluñu ko, parce que loolu bu ñu ko defee nag, loolu moo ñuy dugal ci bidaa. Azkar yooya yi nga xam ne am na waxtu, wala am na lim, wala am na place, wala xaal buñ koy def, azkar yu bare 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 bari la. Danañ ko jël incha Allah di ko jàngat benn par benn. Tàmbalee nag ci azkaaru sabaaxi wal masaa, mooy yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko daan def ci suba gi ak ngoon gi. Suba gi mi ngi ko daan def bu jullee fajar ba pare. Bu jullee fajar ba pare, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokkoon ci sunnaam, bu daan julli fajar ba pare daawul dellu këram, waaye ci jàkka ji lay toog di defi azkar ba jant bi fenk, mu door a jug julli ñaari rakka, door a dem ci soxlaam. Def ko nag du sart nit ka toog ca jàkka ja, déedéet, waaye day dimbali nit ka bëgg a toog ca jàkka ja mu mën a toog def askaaru sabaaxam yi. Kon heure boobu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def. Deesul wax ne nag bu jant bi xasee fenk mënee sutu koo def. Ah kay, kum rawoon masalan, nga nelawoon, nga biddanti, wala boog am yeneen yu la soxaloon ba defoo ko, teewul mën nga koy def ci suba gi yépp, mën nga ko cee def. Azkaarul masa mooy yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko daan def buñ jullee tàkkusaan ba pare. Kon Azkaarul masa heure am mooy buñ jullee tàkkusaan lay tàmbali ba jant bi so. Heure yooyu yëpp foo ko fi defee baax na, waaye même guddi gi nag boo ko fi defee it baax na. Kon jullit bi war a fonk askar yooyu, di ko jàng, di ko xam, bu heure am jotee mu def ko. Ci askar yooyu danañ wax lan lay jariñ jullit bi, lan moo tax mu war koo fonk. Askar yooyu xaw naa bari, waaye ku ci def sa itte nag danga ko mën a jàng. Am na téere bu siiw lool ci marché bi, ñu tudde ko Xisnul Muslim, muy kaaraangeeg jullit bi. Téere boobu traduire nañ ko ci ay langues yu bari. Docteur Saïd Ibnu Ali Ibnu Wahf al Qaxtaani moo ko taalif. Sa Xisnul Muslim la tudd, Xisnul Muslim. Téere bu siiw a siiw a siiw la, bu baree baree bare am nañ ko. Ki ko taalif bu yàggu rek la faatu, bi mu faatoog léegi ci ay weer rek la toll. Téere boobu dajale ne askar yooyu, muy askaaru sabaax wal masaa. Niki noonu lu gën a bari ci liñ nar a jàngale fii ci ay askar yoo xam ne yonent bi daf ko doon def ci ay waxtu wala ay xaal wala yu mel noonu, yi ci ëpp màng ca. Kon téere boobu ku ko mën a wut na nga ko wut. Bu ko defee loola dana la gën a yombalal mbir mi, nga mën a mokkal askar ya. Niki noonu ci application yii nekk ci portable yi, téere boobu def nañ koy application nga xam ne mën nga ko wàccee ci sa portable. Bokk na ci application yi nga xam ne siiw na te am ko, mooy application boobu ñuy tudde Muslim Pro. Muslim Pro ñu bari xam nañ ko. Application boobu am na téere bi, fa mu bind ñaan ya, boo fa demee ñaan yi nekk ci téere bi la fa def. Bu ko defee nit ki di ko ci mën a jàng, rawatina ki nga xam ne sax arafi arab yi mënu koo jàng, ñaan yi dañ ko bindal ci application boobu ci arafi français yi. Bu ko defee dana ko mën a liire ci arafi français yi. Nit ki bu mu yem rek ci jënd téere ba, waaye na dem ñu koy tëralal, bu dee ne am na ku ko mën a tëralal, mooy di ko jàngal ba mu man koo mokkal. Bu ko mënee mokkal baax na, di ko tari. Bu ko mënta mokkal it, heure bu heure ñaan ba jotee mu ubbi téere bi, téye ko di jàng, loola dana ko ca dimbali bu baax a baax a baax. Kon incha Allah ci askaaru sabax wal masaa yi la ñuy tàmbalee. Bu ñëwaatee daal ci tàmbali. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.